Waxal ci bis bi rek.
Mais gars yi acca.
Indi.
Ñëw leen, indi leen seen caméra yi.
Indi.
Mais Ada, ci loo ne?
Xaar ñi indi seen caméra yi, bu commencé. Indi leen seen caméra yi.
Ah, gars yi jël la yaban ma. Waxal rek.
Ak seen caméra yi. Baax na. Aca Ada, ñu ngi lay nuyu.
Dëgg la, maa ngi lay fay.
Tey nga fekk si sa papa, ñu tuddee ko drapeau muy sëñ Mor. Ñu gis tey Ada ñëw, yan témoignage nga mën des
Dëgg la, waaw, suñu papa, suñu lépp moo xewle tey. Sëñ Mor nit ku baax, waaw, nit ku bëgg nit. Waaw, moom amuñu fayam. Waaw, ndaxte moom bis moom, waaw, bis du tuuti, borom lay tollool daal. Te doomu aadama moom amul lu dul bisam.
Dëgg la.
Moo tax tey ñu bàyyi suñu lépp ñëw teewal ko, dooleel ko, dem yóbbu drapeau.
D'accord, ñaata mu lay ñaanal?
Sëñ Mor, non, sëñ Mor bu ma commencé ñaanal yàggul, mais ni ñaanam ay at, ay 10 ans wala xam nga rek bëgg quoi.
Macha Allah.
Dafa bëgg te wanewul dara, dafa ñëw wane bëgg bi.
D'accord, Ada ba mu bëree ba tey proposition bari na, mais pour mu am combat dafa xaw a métti. Ci Ada Fass la wala adversaire yi nga bëgg la?
Non, métti si man, man athlète la. Man sport laa am. Kon dara amul dara luy métti si man. Képp ku ñëw pour pare pour bëre ñu ne pare nañ pour bëre moom.
Ada Fass dañ koy jox avance Sa Thiès mu daw combat boobu.
Non, non.
Ah, jox ñu avance boobu.
Non, non.
Ah.
Mais Ada. Stratégie bi nga génnee bees, toog ba mu yàgg kenn gisu la, nga génn rek ne damay bàyyi bëre, mu jur polémique bu bari. Loo gëm la wala da ngay mbalak ñi nga xamante ne
Non, dama am ay kilifa, waaw, dama am ay kilifa. Dama am ay kilifa. Waaw, loolu noonu instant yi entre parenthèse la quoi.
D'accord, mais nag ban jàngat nga ci def, Ada? Gis nañ Sénégal nekkul Fass kese, mais àdduna ñëpp ñoo la bëgg, ndax dégg naa ba nga defee sortie boobu am na kenn xamul ku nekk écurie bi, ki nekk écurie bi. Loolu ban jàngat nga ci def? Ak tamit instant bi Ada fu mu toll, est-ce que Ada am na xam na dayoom fu mu toll ci làmb?
Waaw, bu baax bu baax, mais tamit nit ku nekk daa am kilifa quoi. Nit ku nekk daa am kilifa.
Tey mbër yi la woo di bu la recadré, loolu la leen di wax?
Waaw, loolu noonu na rek, ndaxte tey jii ku toog di la wax loo xam ne tey jii sa avancement wala dara, di toog ku baax la. Làmb ji ñoo ko bokk, mais ay làmb ji foog la rek, mais teewul dañuy liggéey.
Lac de Guiers démb gis nañ ko ci plateau, dañ ne ko sa combat ak Ada Fass, mu reetaan, rejeté woon offre boobu noonu. Loolu mën nga ko dégg?
Waaw, loolu mooy loolu, sant Yàlla rek. Waaw, ñu dem ba toog ñuy wax Lac de Guiers biir ñu si làmb fuuf. Avant ñun ay xale lañ, ay xale yu ndaw, comme que cuur nag dëgër këj. Kon amaana man nekkul moom, nekkul keneen moom a jaaxal si biir géew. Waaw, nekkul moom, nekkul keneen.
Non, Lac de Guiers moom jaaxal na
Nekkul moom, nekkul keneen.
Barki de ma ñaani bëri si Gis nga Lac de Guiers mu toll.
Waaw, nekkul moom, nekkul keneen. Man damay padd nag.
La?
Padd nag laa, dama koy padd nag, gis nga nag nu mu toll. Dama koy padd mu daanu.
Mais Lac de Guiers mën nga koo fàdd mu daan? Lac de Guiers néew lu moo ñëwaat, mën nga ko fàdd mu daan?
Lan néew lan?
Néew lu.
Néew li mënul nekkat.
Ndax mënul nekkat?
Dakar du saf ñaar yoon.
Non, Ada nag bàyyi seen.
Instant moom moo ngi fin de carrière, ñoom ñëpp ñoo ngi si fin, instant ñoom ñëpp ñoo ngi si fin de carrière, ay mag lañ. Te ñun ay xale yu ndaw lañ, xaw ma cuur dëgër këj. Amul leneen.
Mais deux contrats nga am, mais Ada ba tey dara ñoragut, donte am na benn suspension, di ñaan Yàlla suspension boobu dañ. Waaw, parce que loolu la ñuy ñaan. Mais tey suspension boobu affaire gàllaaj moo taxoon ñu suspendre la ci. Loolu noonu nan nga koy ak lan nga wax waa CNG?
Waaw, loolu leen ñaan njëkk rek, ñu baal ñu jéggal, ndax ñun làmb lañ am. Amul leneen.
Mais Ada nag, Fatma Dia, li muy jéggalu daa bari de.
Waaw, moo ma jaaxal.
Mais xale day juum rek, ñun ay xale lañ. Xale dañ koy wàññi rek. Yee, noonu la demee.
Soo bëggee gis roi des arènes buy dox, xoolal Ada Fass.
Ada Fass, mais Ada, li tax chaque jour rek bu lépp kiiwee Ada génne benn polémique, génne buzz? Ada, luy problème Ada?
Non, du Baax, du buzz. Waaw, du buzz. Daa dem stade yóbbu suñu sëriñ.
Mais lan la? Mais ban inspiration, kan moo lay inspiré?
Non, du buzz, du buzz, du buzz.
Du buzz.
Du buzz de.
Mais ren saison bi nan nga ko gisee, nan nga ko jàngatee?
Waaw, saison bi neex na. Waaw, mais saison bi moom instant ñun instant ñu mënatuñ bëre si kaw saison bi ay trois, ay jamono ay trois combats la ñuy bëre, quatre combats. Léegi benn saison benn combat la ñuy bëre. Te incha Allah loolu combat assuré la. Instant si combat assuré lañ toll.
Combat assuré.
Assuré, loolu dafa laaj jéggi de, combat assuré.
Combat assuré nga toll.
Combat assuré laa toll.
Kon ba tey yaa ngi ci trois combats.
Waaw, assuré rek. Ndam rek, ndam
Mais keroog keroog yaa ngi nuyonteeg Modou Lo. Mais ñu bari ne Ada ni mu doon nuyoo Modou sax ñemewu ko, ndax ñemewu sax sigi xool Modou jàkkaarloo.
Waaw, mooy king instant mooy king mooy yor.
Waxal ci bis bi rek.
Mais gars yi acca.
Indi.
Ñëw leen, indi leen seen caméra yi.
Indi.
Mais Ada, ci loo ne?
Xaar ñi indi seen caméra yi, bu commencé. Indi leen seen caméra yi.
Ah, gars yi jël la yaban ma. Waxal rek.
Ak seen caméra yi. Baax na. Aca Ada, ñu ngi lay nuyu.
Dëgg la, maa ngi lay fay.
Tey nga fekk si sa papa, ñu tuddee ko drapeau muy sëñ Mor. Ñu gis tey Ada ñëw, yan témoignage nga mën des
Dëgg la, waaw, suñu papa, suñu lépp moo xewle tey. Sëñ Mor nit ku baax, waaw, nit.
Waaw, ku nit ku bëgg nit. Waaw, moom amuñu fayam. Waaw, ndaxte moom bis moom, waaw, bis du tuuti, borom lay tolloo daal. Te doomu aadama moom amul lu dul bisam.
Dëgg la.
Moo tax tey ñu bàyyi suñu lépp ñëw teewal ko, dooleel ko, dem yóbbu drapeau bi.
D'accord. Ñaata mu lay ñaanal?
Sëñ Mor, non, sëñ Mor bu ma commencé ñaanal yàggul, mais ni ñaanam ay at, ay 10 ans wala xam nga rek bëgg quoi.
Macha Allah.
Dafa bëgg te wanewul dara, dafa ñëw wane bëgg bi.
D'accord. Ada ba mu bëree ba tey proposition bari na, mais pour mu am combat dafa xaw a métti. Ci Ada Fass la wala adversaire yi nga bëgg la?
Non, métti si man, man athlète la. Man sport laa am. Kon dara amul dara luy métti si man. Képp ku ñëw pour pare pour bëre ñu ne pare nañ pour bëre moom.
Ada Fass dañ koy jox avance Sa Thiès mu daw combat boobu.
Non, non.
Ah, jox ñu avance boobu.
Non, non.
Mais Ada, stratégie bi nga génnee bees, toog ba mu yàgg kenn gisu la, nga génn rek ne damay bàyyi bëre, mu jur polémique bu bari. Loo gëm la wala da ngay mbalak li nga xamante
Non, dama am ay kilifa, waaw, dama am ay kilifa. Dama am ay kilifa. Loolu noonu instant yi entre parenthèse la quoi.
D'accord. Mais nag ban jàngat nga ci def? Ada, gis nañ Sénégal nekkul Fass kese, mais àdduna ñëpp ñoo la bëgg. Ndax dégg naa ba nga defee sortie boobu am na kenn xamul ku nekk écurie bi, ki nekk écurie bi. Loolu ban jàngat nga ci def? Ak tamit instant bi Ada fu mu toll, est-ce que Ada am na, xam na dayoom fu mu toll ci làmb?
Waaw, bu baax, bu baax, mais tamit nit ku nekk daa am kilifa quoi. Nit ku nekk daa am kilifa.
Tey mbër yi la woo di bu la recadré, loolu la leen di wax?
Waaw, loolu noonu na rek, ndaxte tey jii ku toog di la wax loo xam ne tey jii sa avancement wala dara, nit kooku ku baax la. Làmb ji ñoo ko bokk, mais ay làmb ji foog la rek, mais teewul dañuy liggéey.
Lac de Guiers démb gis nañ ko ci plateau, dañ ne ko sa combat ak Ada Fass, mu reetaan, rejeté wul offre boobu noonu. Loolu nan nga ko dégg?
Waaw, loolu mooy loolu, sant Yàlla rek. Waaw, ñun dem ba toog ñuy wax Lac de Guiers jiitu si làmb fuuf. Mais avant ñun ay xale lañ, ay xale yu ndaw, xonk cuur nag, dëgër këj. Kon amaana man nekkul moom, nekkul keneen moom a jaaxal si biir géew. Waaw, nekkul moom, nekkul keneen.
Non, Lac de Guiers moom jaaxal na
Nekkul moom, nekkul keneen.
Barki démb ñaani bëri si Gis nga Lac de Guiers mu toll.
Waaw, nekkul moom, nekkul keneen. Man damay padd nag.
La?
Padd nag laa, dama koy padd nag, gis nga nag nu mu toll. Dama koy padd mu daanu.
Mais Lac de Guiers mën nga koo fàdd mu daanu? Lac de Guiers néew lu moo ñëwaat, mën nga ko fàdd mu daanu?
Lan néew lan?
Néew lu.
Néew léegi mënul nekkaat.
Ndax mënul nekkaat?
Dakar du saf ñaar yoon.
Non, Ada nag bàyyi seen.
Instant moom moo ngi fin de carrière, ñoom ñëpp ñoo ngi si fin, instant ñoom ñëpp ñoo ngi si fin de carrière, ay mag lañ. Yee, te ñun ay xale yu ndaw lañ, xaw ma cuur, dëgër këj. Yee, amul leneen.
Mais deux contrats nga am, mais Ada ba tey dara ñoragul. Donte am na benn suspension, di ñaan Yàlla suspension boobu dañ. Waaw, parce que loolu la ñuy ñaan. Mais tey suspension boobu affaire gàllaaj moo taxoon ñu suspendre la ci. Loolu noonu nan nga koy ak lan nga wax waa CNG?
Waaw, loolu leen ñaan njëkk rek. Ñu baal ñu jéggal, ndaxte ñun làmb lañ am. Yee, leneen.
Mais Ada nag, Fatma Dia, li muy jéggalu daa bari de.
Waaw, moo ma jaaxal.
Mais xale day juum rek. Ñun ay xale lañ. Xale dañ koy wàññi rek. Yee, noonu la demee.
Soo bëggee gis roi des arènes buy dox, xoolal Ada Fass.
Ada Fass. Mais Ada, li tax chaque jour rek bu lépp kiiwee, Ada génne benn polémique, génne buzz? Ada, luy problème Ada?
Baax du buzz. Waaw, du buzz. Daa dem stade yóbbu suñu sëriñ.
Mais ban inspiration, kan moo lay inspiré?
Non, du buzz, du buzz, du buzz.
Du buzz.
Du buzz.
Mais ren saison bi nan nga ko gisee, nan nga ko jàngatee?
Waaw, saison bi neex na. Waaw, mais saison bi moom instant ñun instant ñu mënatuñ bëre si kaw saison bi ay trois, ay jamono ay trois combats la ñuy bëre, quatre combats. Léegi benn saison benn combat la ñuy bëre. Te incha Allah loolu combat assuré la. Instant si combat assuré lañ toll.
Combat assuré.
Assuré. Loolu dafa laaj dégg de, combat assuré.
Combat assuré nga toll.
Combat assuré laa toll.
Kon ba tey yaa ngi ci trois combats.
Waaw, assuré rek. Ndam
Mais keroog yaa ngi nuyonteeg Modou Lo. Mais ñu bari ne Ada ni mu doon nuyoo Modou sax ñemewu ko, ndax ñemewu sax siggi xool Modou jàkkaarloo.
Waaw, mooy king instant mooy king mooy.